Dem.
Ñi si bëri sax bu ñu demee dañuy photo.
Loola sax war naa tax nga mën a def aadaabu, maanaam lan mooy teggiini seeti ku feebar.
Ndeysaan.
Xam nga lor yu bëree bëri dana ci am.
Dëgg la.
Yow wóor na la kii fi mu toll, ndax dañ ne ko na noppalu, bu mu wax ak kenn, wala na dallu pour nelaw.
Dëgg la.
Man dama jàpp ne waroon nañuy jàngal nit ñi sa mbokk lu mu bokk ak yow mu feebar, nga war a jóg dem di ko seeti, ban tànk nga war a taxawee? Ndax dañ laa war a may boo yeggee rek nga fëgg dugg, muy benn. Ndax da nga war a dugg, boo duggee toog jëmale waxtaan, wala ndax war dangaa war a dugg, boo noppee di nettali feebar bii mu tëdd ñi mu rey, ak ndax da nga war a boo fa jógee ca ka nga seeti feebar, soo ñëwee sa kër ga da ngaa war a wax ni kooku ku ma daboon ne faatu na.
Xam nga Seydina Omar, li nga wax ni lu am solo la. Ndax gis nga mbokk gi, léegi mbokk yi ñooy tegal nit ñi seen moroomu mbokk yi feebar bu gën a métti.
Mu ngi noonu.
Nit ki bu feebaree boo koy seeti, yonent bi ne tiyaawa bu rëy moo ci nekk. Yonent bi tiyaawa bu ñu ko waxee, bayiwul nit ñi ñu dem. Dañ leen kaay leen taxaw nag, ma jàngale nooy seetee ji nit ku feebar. Ñu ne ko nooy seetee ji nit ku feebar? Mi ne dalal, bul dem guddi. Boo demee guddi mën nga leen a bett. Bul dem fajar, mën nga leen a bett. Bàyyil ba naaj yu jóg, naaj yu tàng, diggante 11h ba 17h di jot, nga jóg ndànk dem. Boo demee ba yegg, fexeel nga diisoo, nga laaj.
Waaw.
Boo diisoo ba ñu génn, mën laa jox ndigal ne la yeggsil, yeggal. Te boo yeggee bul wax wax ju bari. Moom sax donte xalaa kulli xaal xaalam may na la ko, booy wax ak moom na néew. Bu la ko xaalam mayut, bul dem sax jéem koo gis.
Déet, léegi nit ñi dañuy fekk ku feebar tëdd di nelaw, ñu xee ko na ko diwalay laaj.
Waaye mbokk yi fi ne ñoom ñoo koy proposé, ndax léegi da ngay nekk mbokkum nit. Boo ñëwee li ngay njëkk a wax: man li ma bokk ak moom, suñu yaay bokk nangam, wala ñoo bokk natt nangam, wala ñoo.